Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.
Mooy lu xew di jàmbat li jàmbat tey moom mooy xew-xew Eva bi, di xew-xew bu am solo, di xew-xew boo xam ne dafa bokk ci dundinu rajo bi. Mooy Eva animatrice la di wax, am ay auditeurs ak ay auditrices yu koy déglu. Ci biir auditeur ak auditrices yooyu mu am ay soppe yoo xam ne dañ ko cee sopp, safoo ko ba tey jii nii muy law ba jur li tey le 25 décembre bi ñu xajjil ko bés, xajjil ko si seeni jot, xajjil ko seeni am-am ak seeni mën-mën, ñëw di ko delloo njukkal. Ku ci mel ni Bintu Mbeng ak ñamu àndal di delloo njukkal ki nga xam ne moom mooy Eva ci liggéey bu rafet bi muy def ci rajo Zik FM Mbacké. Kon man mi nga xam ne man la Yàlla teg ci bopp Zik FM Mbacké, du ma mën lu dul lu ma mënoon a jàpp ma bàyyi ko ñëw teewe bésam, teeweel ko, delloo ko njukkal, xaajil kiyal ko, tatagal ko. Donc bés bu ma neex la, bés boo xam ne maa ngi ko ciy ñaanal comme ni ko waa ji waxee léegi rek, le 25 décembre moom moo ko moom désormais. Képp ku ci amoon sax loo yéene, boo yeboo nga bàyyee ko bésam muy bésu le 25 bi moom si sa Eva. Ñuy gërëm nag ñëpp ñoo xam ne ñoom ñooy waa Eva No Stress ci jàppale gi ñu koy jàppale, safoo gi ñu ko safoo ak bëgg gi ñu ko bëgg. Ma leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf DG, yaa ngi leen di gërëm di la sant. Mais nag sama kàddu gu mujj damay laaj ku ne xam ne liggéey gi nit maanaam yomb na yombul, te surtout koo xam ne da ngeen di liggéey moom, yan qualité moo la gën a neex ci moom ba tax boobu ba tey nga jàpp te woo bàyyi?
Voilà, Eva wax naa ko sànq bi ma jëlee kàddu, nee naa kenn boolewu ma ak moom. Talent d'abord moom njëkk a booleeg moom ak keneen ku dul moom sax, mais moom principalement, particulièrement talent moo ma booleeg moom, maanaam mën li muy def moo ma booleeg moom. Ñaareel ba ci jikko yi ma laaj ban moo ma ci gën a saf, moom mooy assiduité. Assiduité moom mooy ci tubaab, ci wolof mooy ki nga xam ne dafa fonk liggéeyam, am ci pastif, am ci farlu. Eva heure lay ñëw, wàcc heure. Mosuñ xuloo, mosuma ko soññ ci heure. Bu tardé rek lu mën da ñàkk la moo tax muy tardé. Donc assiduité lu am solo la ci kuy liggéey, fonk sa liggéey, jàpp sa liggéey, am ci pastef, am ci farlu. Sëñ Touba sax taalibe mi loolu rek la leen di sant, su weesoo jaamu Yàlla ji, pastef ak farlu la la sant. Loo mën di def te amoo ci pastef, amoo ci farlu, amul sens. Te moom Yàlla sedd na ko jikko boobu, am na pastef, am na farlu ci jikko. Beneen bi mooy noppi. Noppi mooy maandute ci wolof pour mu leer. Duggul ci yëfu jàmbur, lijjantiwul mbiru jàmbur, lu dul la ko ca war bu jotee mu def ko ca, bu pare pare na ci. Mosuma ko dégg muy jëw, mosuma ko dégg muy rambaaj, mosuma ko dégg muy fumiste. Boog fekkewu ma ko te gis naa ni muy doxee que ne loolu nekkul ci moom. Te loolu dafa bokk ci booy liggéey ci bërëb, parce que bërëb da ngay ñëw sa moroom ñëw nga daje fa ak moom. Donc dox bërëbu dox daje la. Ku ci ñëw booy ñëw da ngay indaale sa jikko, ku ci ñëw da ngay indaale sa melokaan. Boo mënee nekk ak mbooloo suba ba ngoon jot te amoo fa xaar ma Yàlla kenn, jàmbaar nga wax ma laa nag nga nekk ak mbooloo loolu mot ay at at ñu koy lim ci baaraam moo ba mu war a mës a war a mën a yegg léegi ci 10 at. Kon jikko la, te jikko ci borom lay sax bu dëggoo, bu nekk bu yàggee rek dëgg la. Donc kon côté boobu daal ci ñaar yooyu daal xam naa ne Eva moom kenn raw ko ci. Assiduité mooy ku am pastef ak farlu ci liggéeyam, maandute, duggul ci nit, duggul ci yëfu nit, du wax ci nit, du wax ci waxu nit. Donc loolu ci jikkoom yi ma gën a neex ci jikkoom yi la bokk.
Jërëjëf DJ Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal, di nuyu tamit seen site internet bi di Senevision. Tey nag yëg-yëg bi ñu am mooy yëg-yëg bu neex ci xol rek, macha Allah, ndaxte nag suñu collègue de travail tey moo xewle, muy Sista Eva, ay fansam di ko sargal, ñun ñëpp ñu daal di ñëw teew, mu nekk mbégte, ndaxte Eva collègue la, xarit la, rakk la, lépp la, macha Allah. Bés bi neex na, kontaan nañu, Delloo njukkal suñu fans yëpp rek, parce que amuñu seen fay. Li ma wax sànq rek bi may jëlee kàddu gi, ki la bëgg rek moo la noppal, ki la bëgg moo la sonal, ki la bañ daf laa noppal. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñun ñoom rek lañ am, mënuñu dem sans ñoom, ndaxte kiy wax ki koy déglu rek la am. Tey bu ñu boolee déglu woote ba pare, jëlaat seen doole, seen alal ak seen coono, ëlbatiku defaat lu toll nii, dañ leen di delloo njukkal, mënuñu leen fay. Merci beaucoup. Li rek lañ leen di wax, Eva vraiment mérité na liñ ko defal, mérité na ko torop. Waaw, di remercier Bintu Mbengue ak ñi nekk si ginnaawam yëpp te defaral ko bés bi, kontaan nañ trop.
Jërëjëf Daaro, kontaan nañ, mais dañ ne ñu laxasoo ay ñu bokk teen, ñoo laxasoo ay goj, te liggéey bi ngeen bokk mu di maanaam rajo, des fois ay nit sax dinañ xaw a def ay clan di yëkkati, maanaam di yëkkati kii wàcc kii. Yow nu ngeen koy dundee yéen ñaar seen biir liggéey?
Macha Allah, gis nga àdduna, loo gis ci àdduna rek xol moom moo koy def. Gis nga xol bu rafetee, bu setee, lu mu mën a doon rek bu ñëwee dañ koy gérer. Kenn ku ci nekk sa wërsëg moo fa nekk, nga koy liggéey di ca jot sa wërsëg. Kenn ku ci nekk boo toogee am na koo xamante ne moo lay déglu, du bëgg a dem fenn. Kenn ku ci nekk boo toogee am na koo xamante ne boo tàmbalee mu fay rajo, bëggu laa déglu. Loolu nag buñ ko xamee duñu réeroo, duñu ñaawoo. Àdduna nag mel noonu, ku ne am nga ku la bëgg, te Yàlla dogal na ñun loolu xam nañ ko, mucc nañ ci yenn kalan yeeg yenn defante yi, mucc nañ ci parce que ci xol yi la dañoo bëggante. Ay nit bu seen ay xol rafetee rek, am na ay détails yoo xamante ni duñ ci bokk, te Yàlla musal nañ ci yooyu. Vraiment ñu koy sante Yàlla bu baax.
Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Mel na ko kooku moo nekkoon Daro Fam la diva, nekk animatrice ci Zik FM 93.8. Xanaa kay sa kàddu yu mujj, lan ngay gën a ñaaxaat Eva, nga xam ne tey jii li yombul ndax say soppee daal di dajale lu mel nii di la sargal, yow loo koy gën a ñaaxaat?
Xanaa di ko encourager, di ko wax na gën a jàpp bu dëgër, parce que fi mu teg tànkam baax na. Te itam bu mu yëg succès bi, ndaxte succès boo ko yëgee rek, macha Allah, dafay nekk loo xamante ne dalay sonal. Te nit bu la bëggee da nga koy delloo, da nga koy jàppee comme sa bopp, delloo ko mbëggeel googu. Te fans yi loolu lañ bëgg, auditeurs yi loolu lañ bëgg, dañu bëgg ñoom liñ ñuy jox ñu leen koy delloo, bañ leen jaay benn affaire. Kon mag loolu laa koy conseillé, na góorgóorlu, gën a fonk liggéeyam, gën a respecté aussi ay auditeurs am ak ay fansam, ndaxte mënul dem aussi sans ñoom. Loolu daal laa koy wax.
Ayca, mu ngoog, kenn mut a dem ngir ñi la bëgg, kenn mut a dem tamit ngir ñi la bañ. Mu nekk kàddu yi nga xam ne Daro Fam la diva, nekk animatrice bu Zik FM, moom moo ko yëkkati. Ba tey ngeen ànd ak seen Senevision, nga xam ne tey sargal bi nga xam ne ñu ngi koy defal ki nga xam ne moo di Sista Eva No Stress, nekk animatrice ci Zik FM 93.8. Xanaa après mu duggaat si ruq yi, xoolaat gaay yi nga xam ne ñoom ñoo teew ci bis bi ak ki nga xam ne mooy nday mbill gi nga xam ne moo di Sista Eva. Moom tamit am na ay kàddu yoo xam ne war na ko war a mën a yëkkati. Xam naa si kanam tuuti ma daal koy jeex jëli andi ko teg. Gars yi, jërë ngeen jëf, affaire bi Senevision rek la.
Xanaa kontaan rek. Avant tout may nuyu ñëpp, di nuyu sama borom kër muy Ablaye Fam, di nuyu ñi ma fekk ñëpp daal, di leen nuyu, di remercier tamit Eva mi nga xamante ni si nii moo xewle tey, te mënoon na xewle rek impliqué ci ñeneen ñi bañ ma ci dugal, mais depuis bi mu jëlee jàppee date ba léegi, chaque jour mu woo ma: "Aïcha, mbaa fàtte woo sama bés bi, mbaa fàtte woo ko?" Nit ku baax la daal, ku joxe cër. Moo tax ma kontaan ci bisam bi, parce que gaa magew ma ko dara sax, mais daf ma jox cër ba tànt la may woowee, Aïcha, Aïcha. Moo tax bu xewlee daal contentement rek laa ci am, mbég naa daal ci bis bi.
Contentement nga ci am, mais bëggoon xam tamit soxna Aïssa moom lan la ci Eva, xaritam la wala magam la wala rakkam wala lu mu doon ci Eva?
Waa Eva, mën naa ne magam laa, xaritam laa, parce que man sama borom kër mooy patron. Ci foofu lan xamante, mu jàpp ma nag depuis lors, bàyyiwut lu muy def, lu nekk daf may yëgal. Loolu la, sama xarit la, sama rakk la.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.